Jërëjëf mbokki internet yi ñuy bàyyi xel fu waay mën a ne ci réew mi ba ci bitim réew, ñu ngi leen di nuyu, di leen jox seen wàccuwaay, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen. Comme ni ñu koy defee bés bu jot, ñu ngi gàddaay seet si le grand champion Naaru Sokaas. Te ñu fekk ko fii ci gàddaay ngir waxtaan ak moom ci préparation combat am le 18 février incha allah, digganteem ak Siteu bu Ngor. Waaye itam waxtaan ci le 1er janvier bi nga xam ne Pikine génn na ko, ndax ku ne xam na ko ak Pikine, ku ne xam na ko ak mbëri Pikine yi, ndax fa la dooree ci làmb, fa la nekk. Kon du ñàkk ñu ñëw ak moom ci loolu, ñëw ak moom tamit ci ëllëgu ñaari mbër yooyu ak seen adversaire. Ñu nuyu ko bu baax, bàyyi ko mu nuyoog bokk internet.
Baal auzu billahi min asheytaan rajim, bismillahi rahmaani rahim, allahuma salli ala sayidina Muhammadin wa sallima. Ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax, di julli si yonent bi, di gërëm suñu waajur bu baax a baax, di leen ñaanal Yàlla fi ñu tëdd yal nañ fa, yal na leen Yàlla yërëm, jéggal leen te def ci ñoom yërmande, defal ko jullit yi nga xamante ne ni ñu way dawloo yëpp, yal na leen Yàlla boole jéggal, yërëm leen. Di ñaanal ñi nga xamante ne dañoo tawat nekk ci hôpitaux yi ak ñi nekk ci biir kër yi, suñu borom may leen jàmm, may leen wér. Xam nga, di ñaanal tamit ñi nga xamante ne ñoo nekk ci prison yi, Yàlla defal leen jàmm fi ñu nekk, Yàlla suturaal leen ba ñu génn fa ak jàmm. Waaw, di ci beral nuyoo sama Seydina, sama oustaz Seydina Ousmane Sonko, yal na ko Yàlla defal jàmm fi mu nekk, yal na ko Yàlla sàmm te aar ko. Waaw, moom mu ñam fa nekkal ñëpp ak képp koo xamante ni caabi dalaa féete ginnaaw. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Ok, loolu am na solo. Fan la Naaru Sokaas ne, ndax gëj nañ laa gis?
Waaw, maa ngi nii, maa ngi ci jàmm, maa ngi sant Yàlla bu baax a baax, alhamdulilah.
Waaw.
Maa ngi ci kawam, maa ngi ci sumay entraînement. Waaw, di waajal le 18 incha allah ci kattanu Yàlla.
Ok, yaa ngi jëm le 18 février. Lamb ji mën naa ne desatul sax un mois, un mois et demi la. Un mois et demi bu desee ci combat, lan nga war a liggéey?
Waaw, mais affaire yi moom sport la rek, entraînement la ñuy def rek, xam nga. Te lépp a ngi ci. Bu ñu waree def musculation ñu def musculation, bu ñu waree def ci géej ñu dem géej, bu ñu waree contact ñu contact. Loolu la rek.
Mais ndax yaa ngi ci combat bi?
Non, ñu ngi ci, ñu ngi ci, ñu ngi ci, ñu ngi ci 100 pour cent.
Ok, sa adversaire de mi ngi ci moom kenn du ko wax sax yaa ngi ci, ndax moom gis nañ ko.
Waaw, mais loolu moo ko war sax moom. Na ci gën a nekk nag, lu mu ci gën a nekk rek mu gën maa arrangé man.
Ok, moom Siteu gis nga ñi muy àndal jamono ji, ñoom rëg-rëg.
Waaw. Waaw, ñooñ day ànd ak ñoom rek.
Waaw.
Géew bi ñaar nit dafay nekk.
Ah, mais ñoo koy dimbali ci wàllu entraînement, ci wàllu contact.
Waaw, man am naa ñu may dimbali ci ay entraînement. Waa xam sa cosaan.
Ok, séance yi nu muy demee? Yaa ngi def ay séance d'entraînement benn yoon, nu muy demee?
Benn yoon laa def séance benn yoon laa def. Parfois ma dem géej, parfois ma dem contact, parfois ma dem musculation.
Mais di bëreeg champion bu toll ni moom ngay def benn yoon séance, te moom xëy na ci la dëkk, mën naa ne bu ko defee 4-3 la koy def. Waaw, yow nga koy def benn yoon, xeeb la wala lan la?
Non, du xeeb. Li mu àttan lay def rek, ma def li ma àttan.
Ok, mën ngaa yëngal Siteu bu Ngor?
Ndax mën naa ko yëngal?
Waaw.
Ah, ba le 18 incha allah ci kattanu Yàlla, bu soobee Yàlla.
Ok, Siteu bu Ngor nag dafa nekk ci révélation yi nga xam ne moo mën naa ni bokk na ci ñi dàq bëre ci révélation ci ay moromam, ndax loolu da koo wane, ndax ñi mu bëreel moo tax. Waaw.
Waaw, dëggantaan. Di ca dàq bëri ci ay génération, mais damaa gën a sonale seen génération. Damaa gën a sonale seen génération.
Waaw, sonal nga leen de, mais defin nga ca mujjee yaakaar naa.
Waaw, noonu la ma. Waaw, mënta ñàkk parce que affaire yi moom c'est la vie, àdduna noonu la.
Waaw.
Da ngay am ndam di am, ah, sport la ñuy def, dañuy am ndam di am victoire di match nul la. Waaw,
Daan Siteu bu Ngor, xam nga lim la mën a may?
comme ñi ma daan daan rek.
Ah, mais ndax xam nga lim la mën a mayaat ci wàllu koppar ba ci carrière bi lancé waat?
Ci comme lan? Ah waaw, xam naa ko bu baax a baax.
Ok, moo tax yaa ngi ciy liggéey bu baax.
Waaw, ñu ngi ci kawam.
Ok, loolu am na solo. Ñu génn nañ ci le premier janvier bi ñu weesu, dox ci diggante Modou Lo ak Boy Niang numéro 2. Mais balaa le premier janvier ñëwoon naa fi ñu waxtaanoon tamit le 5 novembre, doxoon ci diggante Ama Baldé ak Modou Lo. Combat boobu naka nga ko gisee ak ban njuumte la Ama Baldé def ba jëlee ci defet boobu noonu?
Waaw, xam nga combat boobu moom Ama li mu waroon def la def, parce que tamit nit ku nekk sa xalaat rek ngay def quoi, xam nga. Mais nag xam nga Modou Lo moo nekk mbër moo xamante ne nii mbër bu ko mënul maîtriser mënoo koo daan quoi.
Waaw.
Waaw, moom pour nga daan ko foog nga mën ko maîtriser.
Ok,
Te jamono jiñ toll nii, sincèrement parler, nekk na ku naqadee maîtriser ci làmb quoi.
ku naqaree maîtriser.
Parce que xam nga li ngay xool ci sportif yëpp da nga koy gis ci moom. Lépp tout vraiment.
Ok, te boo xoolee même way bi lay ama li ngeen di wax ci li kenn li ñi li ngay wax ci moom, loolu la ñu bari di wax ci moom Modou Lo. Waaw.
Waaw, xam nga moo nekk na mbër moo xamante ne nii bu dee bëri la am na ko, bu dee xeex la mi ngi ci moom.
Xam nga, bu dee bëri la am na ko, bu dee xeex la mi ngi ci moom. Bu dee bandi ci géew tamit mi ngi ci moom quoi.
Ok.
Waaw.
Lu mu ëppalee mbër yi?
Sport bu sérieux.
Sport bu sérieux, ok.
Ba pare xam ni muy entraîner quoi. Pare macha Allah, hygiène de vie bu baax la yor, macha Allah.
Ok, digganteem ak Ama Baldé, lamb jooju njeexantal gi noo ko gisee?
Waaw, xam nga Ama Baldé bi muy mbot Modou Lo, mbotu ko pour mbot ko quoi, mais mbotu tàqalikoo la doon def. Xam nga Waaw, da bëggoon ñu tàqalikoo ñoom ñaar.
Mbootu tàqali ko.
Mais instant boobu mu dugalee pour dóor mbot bi, Modou Lo dafa crochet tànkam ci kaw quoi. Xam nga, da koo caabi ci kaw. Looloo waral suwaay surux quoi.
Ok.
Loolu tax Ama surux. Te kii moo gën a mobile.
Waaw.
Jóg ko jóg
Kon jumte googu la ci def daal.
Waaw, njuumte boobu la def.
Ok, digganteem ak Boy Niang numéro 2, combat bi naka nga ko gisee, ñaari mbëri seen dugg si? Boy Niang numéro 2 laay njëkkee parce que 16h lañ ko convoqué, mu dugg si fa 18h, ci mbër moo xam ne xëy na da doon bëree combat royal.
Waaw.
Ak ki mu doon bëreel.
Waaw, peut-être mën na am ay tegtal la ci moom, affaire yooyu noonu. Xam nga rek làmb moom dafa bëri ay affaire. Xam nga, mais daal li wóor daal, xam nga, mooy sport quoi. Sport moo wóor. Gars yu bëri ba tegtal yi am na tout ça lépp, xam nga, mais daal li wóor mooy sport quoi.
Mooy sport.
Mooy sport.
Ok, mu dugg si arène bi, ñu bari yaakaar ni jàpp ni li mu doon def moom, li mu war a def Modou def na ko bu yàgg bay échauffé wu, amul woon temps wu récupérer wala amul woon temps wu échauffé wu.
Non, pas ay échauffement ak genre affaire yooyu noonu. Xam nga, jour boobu Modou Lo dafa gën a pare rek. Waaw, dafa gën a pare moralement. Gën ko pare physiquement, techniquement aussi.
Te Modou, pour nga jëflante ak moom, il faut nga gën koo pare yooyu yëpp.
Fa Modou Lo boo ko gënul pare daan ko day jafe. Waaw, Modou mbër la boo xamante ne nii, maanaam mooy li ma la wax rek, ku ko mënul maîtriser mënoo koo daan.
Su ko mënul maîtriser mënoo ko daan. Ok, ñu ñëw ci bëri bi, arbitre soufflé na, ñoom ñaar liñ bëree.
Waaw.
Waaw.
Boy Niang bi mu jëlee coup Modou Lo, warul woon forcé waat quoi, daa waroon defaat beneen pas arrière. Xam nga, jëm ci léewtoo ci kii affaire yooyu noonu quoi, ba day am lecture bi quoi. Song na song bu baax, mais bi muy song song bu baax dafa fekk mu jël coup bi quoi.
Ah ok.
Xam nga. Moo tax song bi sax ni mu waroon demee demeewul noonu. Fi mu jël ci Modou Lo baax na trop, xam nga. Mais Modou Lo bi mu xëccee tànk bi ba moom mu sukk benn tànk bi, warul woon yëkkati tànk boobu mu sukk quoi, parce que moo nekkoon appem. Xam nga. Le fait que bi tànk bi jógee rek ak tànkam ni mu écarté ba pour delloo ko day yomb quoi.
Day yomb.
Waaw, day yomb.
Ok, mais ni mu jëlee tànk bi baax na. Xëy na kawte la woon quoi.
Ni mu jëlee tànk bi daf baax na, mais ni mu dafa teel a jël tànk bi quoi.
Ah ok.
Waaw, mënoon na génnaat, mënoon na xaw a arrière tuuti. Liiraat bi, waaw, après.
Mu jël tànk bi, Modou Lo ràcc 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 yaram bi.
Waaw.
Après si la jàpp ñaari loxo yi ci ngemb.
Loxo yi ci ngemb bi.
Waaw.
Xam nga, mais boobu Boy Niang li mu yëkkatiwaat beneen tànk bi. Parce que combat bi da nga koy xool, dafay mel ne comme genre combat Tidiane Faye be kii.
Nandi Fall.
Nandi Fall.
Ok.
Xam nga, Boy Niang tànk bi mu tegoon moom mooy appem quoi. Warul woon jóg. Waaw. Boobu Modou Lo bu forcé woon pour mu jaar ci aile bi da koy yomb.
Ok.
Pour mu jaar ci aile bi dafa yomb quoi, mais bëf boo waree daanu moom ngaaka ngay.
Da ngay daanu quoi. Mais doole feeñ na fa wala?
Doole si, déggoo li ma la wax, man moom laa lay wax nii, nee naa la maanaam physiquement Modou Lo dafa leen gën a pare quoi.
Ok.
Waaw, physiquement ak moralement surtout daf leen gën a pare quoi. Waaw.
Boy Niang xeexam bi mu xeex ak Modou Lo, xeex bu baax la.
Ah non, baax na trop.
Baax na.
Baax na. Baax na, xeex bu baax la xeex et puis gis na ko quoi, gis na Modou Lo bu baax a baax a baax. Xam nga, parce que boo xoolee coup yu Modou Lo ku fenn rek la defee erreur quoi. Moom mooy bi mu jëlee coup bi rek jël tànk bi. Foofu la defee erreur. Xam nga. Waaw, mais xeex bi moom xeex bu baax la te liir na ko quoi, gis na ko quoi. Parce que gis naa Modou Lo doon na ko coup boo xamante ne daf koy esquiver di ko tëggaat coup benn crochet quoi. Ah, Boy Niang di ko tëgg benn crochet quoi.
Ok, loolu am na solo. Saison bi Pikine neexul mën naa ne te Pikine nga dëkk.
Waaw.
Boo gisee tey ñu daan Sokh, daan Ama Baldé, daan Boy Niang numéro 2, daan seen mag Eumeu Sène, ban jàngat la ci Naar Sokaas yi def nga xam ne yow mën naa ne Pikine nga fekk mbaax daal? Est-ce que loolu sax mës na faa am laay laaj ba pare.
Waaw, xam nga moom mooy li may wax rek, comme li ñuy wax rek. Xam nga parfois Yàlla day Yàlla dina wala Yàlla ak yonent bi dinañu ci indil ay Ay diñu indil ci xadis wala ñu indil ci alquran affaire yoo xamante ne nii maanaam mën nañ ko waxee ci leneen. Mais après mën nañ ko xool ci suñu bopp rek jëlee ko ci, mën nga ko maanaam mën nga ko jëlee fii comme si que mën nga ko jëlee fële. Muy waxtasimu bi hablillahi jamian wala tafarraqu.
Wala tafarraqu.
Xam nga loolu dafa am solo, maanaam jàppante dafa am solo. Mbooloo ay nit bu ñu bokkee benn affaire nii, bokk benn affaire, dañuy boole seen xol yi, boole seen lépp doon benn. Loolu dafa am solo. Boo xoolee tey jii Parcelles sax, boo xoolee loolu la rawee gën a, loolu la rawee gars yi.
Waaw.
Xam nga union bi seen vraiment 100% bi fa nekk amul, gisuma ko feneen quoi, sincèrement parler. Parce que tamit nit moom booy wax da ngay wax rek te Yàlla tax quoi. Xam nga. Waaw, tey jii peut-être mën na am loolu bu amoon Pikine, man gëm naa ni mbëru Pikine du gaaw a daanu ci biir arène bi nii.
Ok.
Xam nga. Bu ñu wax naan nu ay chaque jour ñu naxee ay sama doomu ndey la, xam nga amuñu benn problème. Non, mbër yi ci boppam, man pour man problème bi sax nekkatul supporters yi, du ma wax supporters yi. Parce que supporters yi parfois dañuy xool ci mbër yi ni ñuy dundee rek, après ñoom ñu dund noonu.
Waaw.
Mais tey jii Ama bu doon fréquenté Boy Niang ni mu ko war a fréquenté, Boy Niang di fréquenté Ama ni mu ko war a fréquenté, ñuy bokk parfois ay entraînement tout ça. Lu mu gàtt gàtt trois fois ci semaine bi wala genre affaire yooyu noonu, Eumeu Sène noonu, keneen ak Sokh noonu, man noonu, keneen ak keneen noonu. Xam nga peut-être mën na am lu bari dina defarwaat quoi. Xam nga di lancer benn appel rek Eumeu Sène comme que moom mooy mag bi. Xam nga na woo ñëpp, xam nga waxtaan, ñu xool nan la ñuy jéem a def. Xam nga li ma lay seet ba booloo doon benn. Xam nga di créer benn affaire boo xamante ne nii maanaam daf ñuy boole, ñuy dajaloo di entraîner. Bu boobaa maanaam Massamba du jóge fële ñëw ci Eumeu Sène ni ko Boy Niang lii, wala ñëw ni ko Ama Baldé lii. Xam nga li ma nit du jóge fële dem ci Ama ni ko Boy Niang lii, wala mu dem ci Boy Niang ni ko Eumeu Sène lii, wala genre affaire yu mel noonu. Xam nga li ma la link boobu foofu mu am quoi.
Ok.
Parce que loolu moom mooy doole bi. Leneen lu dul loolu ay naxaate la. Mais Pikine bu booloo xajuñu ci kaw kenn.
Waaw. Waaw. Mais est-ce que boole leen dina yomb?
Non, xajuñu ci.
Est-ce que boole leen ñoom dina yomb?
Waaw, mais àdduna amul lenn loo xamante ni nii lu jafe la ci kaw ay nit ñu ko bëgg. Bu dee li ñuy wax dëgg la ci ñoom. Surtout bu dee li ñuy wax dëgg la, pour man warul nekk loo xamante ni lu jafe la quoi.
Ok.
Parce que tamit ay nit waruñu mujjee puso muy réer.
Kon ñiy jeexi jaaxa naan problème am na Pikine, yow da nga koy dëggal daal ni am na fa daal.
Waaw, mais man xam nga tey jii boo kuy wax ku nekk, mais loolu ngay wax parce que loolu moo feeñ quoi, loolu la ñu gis. Xam nga waaw, am na loo xamante ni kenn mënu ko nàq ëmb nit mën naa nëbb lu nekk ba mu des ëmb wasin am doom non
Waaw. Mënoo ko nëbbu.
ku nëbb.
Ok. Mais ñan ñoo war a jóg ba dox ci ab tànk? Mag ñi la, mag ñi magi Pikine la, wala parce que dafa am ay problème, parce que dafa am ñaari problème yu fa am, parce que parfois kenn day génn ni magi Pikine ñoo yàq Pikine, loolu parfois da nga koy dégg.
Waaw.
Parfois tam nga dégg ni mbëri Pikine yi wala supporter ñoom ñoo yàq Pikine, donc loolu da nga koy dégg parfois.
Waaw, parfois da ngay dégg genre affaire yu mel noonu, mais mooy moom mooy li ma la wax rek. Ñi nga xamante ni tey jii ñoom ñooy leader yi quoi, bu ñu waxtaanee seen biir, mën nañ ko defar parce que dootuñu ay xale, ay magum jëm lañ. Ku ci nekk yaa ngi ak sa kër, yor sa famille. Kon dootul xale amatu fa mag mag, kon dootuñu wax beneen mag.
Ok.
Xam nga ay suñ ñëpp ay magum jëmm lañ, xam nañ lu baax, xam nañ lu bon, xam nañ fi ñuy teg suñu tànk bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. Kon ñun loolu war nañ ko mën a defar quoi. Waaw, war nañ ko mën a defar.
Ok. Ci ñetti défaites yi muy Eumeu Sène, Ama Baldé, Boy Niang, ban moo ci gën a metti Pikine, nga xam ni bu ko Pikine amoon xëy na dina yéegal làmbu Pikine ba pare tam dinañ leen dégg fu sore sori daal?
Non, amul benn bu ci neex boo bëggee dëgg-dëgg.
Ah ok.
Amul benn bu ci neex.
Amul bu ci gën a metti.
Non, amul benn bu ci neex. Gën a metti moom am.
Waaw.
Yëpp a gën a metti. Yëpp a gën a metti parce que xam nga dugg ci benn kii dugg mooy loolu quoi.
Mais Modou temps yi da leen a sonal ah.
Waaw, mais garaawul, amul problème, am na ku ñuy defar.
Dugg na fa quatre fois. Ëpp na ko sax xëy na liñ for ci weewu.
Non, am na ku ñuy defar, kooku moom xam naa ne dina ci mën dara quoi.
Am nañu.
Am na ku ñuy defar, xam naa dina ci mën.
Ah, ku ñuy defar?
Pathé Baldé. Pathé sama copain. Waaw ñu.
Boog Paate Baldé làmb la. Ah, Paate Baldé moom fi mu ne bëgg na làmb jooju boobu.
Non, Pathé. Pathé, non, Pathé ngi ci pa non Pathé baax na, amul benn problème. Pathé dina li naqadi woon waa Pikine yëpp, Pathé dina ko faj.
Ok. Ah, Paate est-ce que des na, est-ce que dese na ngalaju?
Waaw. Non, dese na lu ëpp loolu.
Ok. Kon rek moom moo mën a arrêté Modou Pikine.
Non, waaw, non, bul sonn, Pathé da koy def sax. Xam na li ma ko wax.
Maire Pikine lañ koy fal wala président Pikine wala chef de canton?
Non, léegi instant bi nii xam naa dañ koy def premier Modou Lo, premier ministre lañ koy def bu Parcelles, bu kii bu Pikine.
Waaw. Premier ministre bu Pikine. Ok.
Ñuy xaar diggante ma Pathé ba pare.
Kon fi mu ne weesu na maire bi daal, mi ngi ci premier ministre.
Non, mi ngi ci premier ministre. Léegi bu jógee ci premier ministre, pour ñu def ko président moom foofu mu jaar ci Pathé.
Foo mu jaar ci Pathé.
Vraiment.
Ah kon ba xam ne daal dinañ ko def président. Mais Pikine loo gëñ ko santale nag moom.
Ah.
Loo gëñ ko santale nag Pikine.
Waaw, mais fi instant bi nii lu ñu wax Pikine rek ci lu jëm ci wàllu Modou Lo, waaw la ñuy wax quoi.
Ok.
Parce que waaw. Il l'a montré quoi, vraiment.
Il a montré.
Il l'a montré.
Ok.
Boo yaa ngi fi. Lamb ji am na ay kii de.
Waaw.
Reug Reug ngi fii, ñeneen ak ñeneen ñu ngi fi, xam nga.
Parce que du bëri Siteu.
Si taa ngi fii.
Bu demee bay ba du bëreewaat ak xanaa ay revanche jamono ji, parce que la dëgër la war a bëri revanche Tapha Tine, ñoom ñoo fi ne.
Ah non.
À part Reug Reug, à part Reug Reug.
Non, pas ñooñu. Eh booy gars yi, lamb ji am na ay kii de. Maodo ngi nii mënul fexe ba am combat te dafa war a bokk moom.
Gris am na combat moom doomu daangu.
Gris 2.
Waaw.
Waaw, ñooñu ñëpp dañoo war a bokk, ay doomu dàngu yëpp, ñëpp ñoo ñëpp ñu ngi ci kii bi. Ay kii lu mu tudd, ki dëkk Parcelle, ki dëkk Tëngéej.
Quench. Ama neex.
Coen ci ama neex tout. Gaa yaa ngi ci làmb ji. Gaa yaa ngi ci làmb ji. Xam nga. Waaw, parce que tamit xam nga Modou Lo dafa montré bon exemple quoi, sincèrement parler, xam nga. Ni mu retourné nii ñëw di bëreeg booy yi, xam ne nice na trop quoi. Xam nga loolu moom c'est à remercier quoi.
Ok. Modou Lo ak Balla Gaye safeti na. Làmb jooju.
Loolu moom safeetul quoi.
Safeetul.
Non.
Ok, kan moo kan ak Modou ñoo safe?
Non, Modou Lo moom c'est le roi.
Waaw.
Buur moom ku nekk xam na ni mooy xool li ko neex mu def ko. C'est le roi.
Moom Modou.
C'est le roi. Moom mooy seet lu ko neex rek mu def ko.
Loolu am na solo. Yow yaa ngi Pikine wala?
Maa ngi Maa ngi Pikine, maa ngi Pikine.
yaa ngi fay dem? Yaa ngi Pikine wala Gàddaay ngay entraîné?
Gàddaay fii laa nekk, fii laay entraîné, géej gi laay dem, affaire yooyu noonu, mais mooy contact damay dem Pikine. Parfois ma dem fii si gars yi fii. Contact waaw. Et puis Walf.
Xam sa cosaan.
Walf, parfois ma dem Walf fii contact fa.
Ah ok. Am na solo, bég naa ci yow. Lan ngay wax say supporters ndax jëm ngeen ci làmb
Di leen nuyu bu baax a baax, di leen wax ñu waaj la 18 bi incha allah ci kattanu Yàlla bu soobee Yàlla. Nuyu waa Saint-Louis bu baax a baax, nuyu waa Gàddaay, di nuyu waa Pikine. Xam nga. Waaw, combat bi nag xam nga. Nañ ko waaj la 18 bi. Waaw. Combat bi Ibba moo ko moom quoi.
Ok.
Ak soxnaam Mayram. Ñoo moom combat bi xam nga. Waaw, maa ngi leen ci woo bu baax a baax a baax. Di woo mafia am yëpp xam nga. Waa Harlem yëpp maa ngi leen di wax. Combat bi seen combat la quoi, di ko wax waa Gàddaay xam nga. Ñëpp. Waaw, nañ ko waaj incha allah ci kàttanu Yàlla. Di nuyu bu baax a baax a baax suma copain Thiat Boy Bambara.
Thiat, waaw, ñu ngi koy béggee.
Maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Amet maa ngi koy nuyu, Amet Gueye maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Suma boy la moom, mi ngi Espagne. Maa ngi koy siyaar di ko béggee bu baax a baax. Xam nga di béggee Papa Ndiaye borom États-Unis, borom ginaar yi, maa ngi koy siyaar, di nuyu suma waa Grand Place. Xam nga suma waa koñ ñoom Drogba ñoom, xam nga gaa yëpp daal, mafia bi yëpp. Maa ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax a baax, di nuyu waa xam sa cosaan bu baax a baax a baax a baax a baax. Ak képp koo xamante ne rek yaa ngi bëggee Naar Sogas, maa ngi lay bëggee bu baax di la kontaane ah. Waaw, di nuyu suma grand El Hadj.
Mais lamb yi passé ba ci soq bi ñëw ah. Soq Ñëwoon nga.
Si maa ngi fa woon.
Mais Modou Lo yeeg bu Ama Baldé beeg Boy Niang bi.
Non, demoo non.
Mais lu waral loolu tam?
Non, instant bu dafa fekkoon ma nekk, dama voyagé woon tuuti.
Ok.
Dama demoon Waalo quoi, parce que am benn booy bi may wax nii, booy Ama. Dama benn booy bu ma joxoon fii mu doon préparé fii combat ci man. Xam nga doon bëre Waalo quoi, ci moom laa demoon. Xam nga mooy loolu waaw moo tax.
Am na solo, jaajëf.
Waaw, mais di bëggewaat bu baax a baax, di leen kontaane. Et puis di ñaanal Zarak Vision, xam nga. Yàlla na suñu borom defal leen jàmm, Yàlla na dem ba nekk télévision, xam nga.
Incha allah.
Yàlla yokk xéwal yeeg yëpp baawaan daal. Jaajëfatee.
Jaajëf.